TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Nañ dem na le quoi.
Waaw.
Ànd ak Coly Faye. Mi ngi noonu ànd ak Boy bu ñuul bi Coly Faye.
Siteu biir Parcelle. Yàlla mbin baa ngi nii biir Parcelle. Eh, Siteu ngi nii biir Parcelle yéen. Yàlla mbin baa ngi nii biir Parcelle. Ndeysaan, si inauguration wu salle de musculation les jumeaux. Ndeysaan, fii si unité 13. Yàlla mbin baa ngi nii, Siteu le grand champion. Ànd ak Coly Faye tarkindaa bu ñuul bi. Ndeysaan, Siteu ngi noonu, daa bëgg a deadlift. Ndeysaan, lii mooy deadlift. Eh, ma ngi koy deadlift moom Siteu. Ndeysaan, deadlift. Deadlift la koy def nii. Yàlla mbin baa ngi def lu mu bëgg. Yaram ba tàng na, yaram ba tàng na, yaram ba tàng na. Nee na gars yi chargé leen. Nee na gars yi chargé leen. Siteu yaram ba tàng na. Yàlla mbin mi yaram bi tàng na. Prince a ngi noonu. Siteu ngi chargé, Siteu yaram ba tàng na, ma ngay chargé. Xanaa sa yaram daa tàng. Doole. Doole. Ndeysaan, Siteu ak Prince. Deadlift. Siteu day deadlift. Deadlift ndeysaan. Sey Yàlla mbin. Eh. Eh. Aca Yàlla mbin. Yaram ba tàng na. Ndeysaan, Prince a ngi nii. Indien baa ngi noonu. Ndeysaan, Prince a ngi noonu.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna. Tey ñu ngi fii Parcelles unité 13, c'est inauguration salle de musculation les jumeaux. Siteu ñëw teew ànd ak rakam Prince tey. Siteu, ginnaaw bu ñu la nuyoo rek ziar la, dañ lay bàyyi nga nuyu àdduna bi lay seetaan.
Waaw, di leen fay, di leen siyaare, di sant ñëpp ñu nekk fii yëpp.
Ndeysaan.
Parce que ñun dafa mel ni Diamaguène.
Waaw.
Parcelles.
Waaw.
Ñun dafa mel ni foofu lañ dëkk.
Dëgg la.
Waaw, parce que fii suñu dëkkuwaay la.
Dëgg la.
Dëgg.
Waaw.
Waaw, parce que tey ñii dañoo soppi, am na fu ñu teg, moo tax ñu woo ñu.
Ndeysaan.
Woo ma, woo ku mel ni Prince.
Waaw.
Yaa ngi dégg, et cetera, et cetera. Am na ñaar ñu fi nekk ñoo xamante ne si wàllu musculation lañ nekk, ay coach, ñëpp a ngi fi.
Ndeysaan.
Ak journaliste yeeg ñëpp a ngi fi.
Ndeysaan.
Lii daal du leneen lu dul loo xamante ne tey benn jeune moo ko fi def.
Waaw.
Di ko def si gox lépp. Ñu ñaan Yàlla suba mu ñëw Pikine, dem Thiaroye, yow feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Ndeysaan.
Te am na sax yeneen salle yoo xam ne dañu ko investir feneen ak feneen.
Ndeysaan.
Leen ñaanal rek réussir total. Leen wax ne maanaam affaire bi suñu yëf la.
Waaw.
Ñun ñëpp ñëw. Dañoo ñëw rek pour inauguration parce que dañ ko yëg. Moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, di wax ne fii nii Parcelles la. Parcelles yi nañ xam ne lii seen yëf la.
Mu am les jumeaux, mu am les jumeaux Kër Massar, am les jumeaux Guédiawaye, tey mu am les jumeaux fi nga xam ne mooy si Parcelles, muy ay jeunes nekk ay entrepreneur, tey seen ñax ñu koy jëlaat di ko defaat si dëkk bi. Tey dafa mel ni yow maanaam si vision bi nga nekk, ñoom ci lañ nekk.
Waaw, mooy développement rek.
Waaw.
Sax duma laa nag ñun suñu mbokk yi, Japonais yi ak Nigérien ak ñeneen ak ñeneen la ñuy jàppale.
Ndeysaan.
Kon waxuma laa ñun suñu biir.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, may wax di waxaale sama rakk, kii sama rakk la. Sama deret la, sama rakk la, Prince. Yaa ngi dégg? Waaw, kii man wala seen lu mu cité. Yàlla dogal lu am li am, xam lu ma la.
Ndeysaan.
Waaw, di kontaan si moom, di koy waxaaleel nag, di wax ne affaire bi xam lu ma la.
Waaw.
Teewaayam ñëpp gisuñ ko.
Ndeysaan.
Waaw, idée moo nekk lu champion bu mag a ngi nii.
Ndeysaan.
Bulldozer.
Bulldozer.
Coly Faye mu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mu nekk loo xamante ne àdduna rek, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Yéen a bokk baay.
Ki ko def.
Waaw.
Yaa ngi dégg, dafa mel ni ñun ñoo ko def.
Ay ndaw lañ.
Voilà, ay ndaw lañ.
Waaw, investir.
Waaw, kon maanaam ñu ngi koy ñaanal réussite totale.
Ndeysaan.
Di koy wax ne ñoo koy séntu.
Waaw.
Ginnaaw raay mu ngi saal, ñu ngi koy séntu Diamaguène ak feneen ak feneen ak feneen.
Mais yaa ngi ñàng de.
Waaw, mais saa bi moo changé.
Ah, yaa ngi
Ñu gis macha Allah ñëpp génn. Waaw. Accueillir la, ban yëg nga ci am? Mu ngi mel ni kon li nga wax, jàmm gën mooy dafa mel ni Siteu muy fépp am.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay, Parcelles, Diamaguène, feneen ak feneen. Man dafa mel ni sama kër laa nekk. Waaw, loolu si nit la nekk. Ñun li ñuy dund ak li ñuy dundee ak li ñuy doxee, ñun jàpp nañ fu ñu dem suñu dëkkuwaay la. Waaw, parce que tey li ñu bëgg du leen lu dul taalibe ak oyof ak gis gisee boobu suñu loolu kese la. Ñun ñu mun a wax du jollale, mais ñoom bu dee ñoom ñoo féete fi ñu féete, ñun tamit dañ leen di bëgg. Waaw, kon tawfeex rek di bëggee ñëpp.
D'accord, léegi dama wax léegi ci Prince, nga ne sa rakk la, ñu gis ne ressemblance dafa am, même ci côté sax da ngay gis ñaan Siteu bu soppi la. Yéen ñaar seen relation.
Kii mën naa ko taal, mën naa ñu ko communiquer si moom wala déggoo li ma wax. Kii bari ko si mbatal la, bu ma mu dem, bu ma mu dem. Yaa ngi dégg? Waaw, kon dafa nekk loo xamante ni suñu yëpp la, te boo yi dañuy séntu feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Waaw, njool maa ngi nii.
Waaw.
Ñu gis image bu rafet mënul ñàkk, parce que Siteu dafa nekk koo xamante ne banlieue bi ak lu mënti xew, à chaque fois ci jeunesse bi ñoom ngay waxal, say kàddu ci jeunesse bi doo wax si yow. Ñu gis benn image bu rafet sa diggante ak gouverneur. Waxuñu sax Siteu boo xamante ne, mais Siteu dañ naan jàmm gën na yëmbal na Kër Massar na fépp. Ñu gis à chaque fois rek ci jeunesse bi ñuy dugal ci banlieue bi. Te sa diggante gouverneur nga dem toog ak moom, waxtaan ak moom, mu nekk image boo xamante ne ñëpp ñoo ko rafet.
Waaw, loolu du ma ci mën a wax fii parce que gouverneur Sénégal su ñuy wax na wax foo xam ne bruit du am. Waaw, te fii dafa bëri.
Waaw.
Massa.
Waaw.
Sa gàttaay.
Waaw.
Dégg naa la.
Ah, njool mi bay nañ la. Tey lan ngay yëg tey nga ñëw fii ci inauguration salle les jumeaux?
Waaw, d'abord ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu tamit les jumeaux fitness bu baax a baax. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ tamit. Waaw, di leen ñaan Yàlla defal leen jàmm daal ba lépp bépp mbébét bu ñu am tamit ci salle des sports.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla jàppale leen bu baax a baax. Ndeysaan. Ñu ngi ciy gis suñu bopp.
Ndeysaan.
Suñu bopp, gis nañ suñu bopp ba ñu am feneen ak feneen tamit. Les jumeaux fitness.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy xaar Pikine comme ni ko Siteu waxee, jàmm gën feneen ak feneen.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal ay sportif lañ, bu ñu gisee nii dañ ciy kontaan trop. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama rakk bi Zor moo xam ne bu ma xoolee tamit bokk na ci.
Ndeysaan. Mu mel ni tey Siteu ku am yéene la ci yow, ku am yëg-yëg la aussi si yow. Mu mel ne aussi yombul diggante mbër bu mag ak mbër bu ndaw.
Waaw, Siteu moom ñun mënuñu wax sax si moom.
Waaw.
Waaw, ndax moom suñu xol la nekk. Waaw. Dafa nekk suñu xol ba pare. Waaw, te triché wuñ si dara tamit. Waaw, triché wuñ si dara, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla may ko couronne roi des arènes, parce que ñun tamit, waaw, buñ demee ba toll fii si làmb tamit moom bokk na si. Mu yàgg ñoo conseillé tamit, yéene ñu lu ne loo xam ne tamit du heure bi, kon mënuñu def tamit lu dul sant ko.
Mais man benn kàddu laa lay wax, laa lay posé, mooy tey jumeaux yi dañoo indi salle bu mag biir Parcelle. Mu nekk salle boo xam ne ci tey day wane ne moom jeune la, ay Ne ñu ngi ci biir Sénégal di liggéey, te li ñuy liggéey dañ koy delloo ndaw ñi. En tant que sportif, en tant que ndaw nga dëkk ci banlieue bi, fekk ci sa mag Siteu, tey xale yu mel ni di ay seex liggéey lu mel ni ci réew mi, tey boo amee loo ci contribuer di ci wax pour ndaw ñi, lan lay doon?
Waaw, liggéey rek moo am solo. Waaw, liggéey bi ñu dëkk waa tamit am na solo bu baax a baax. Les jumeaux, boo xoolee li ñuy def Fallou, am na solo bu baax a baax. Waaw, di leen jaajëfalaat, di kontaan si ñoom bu baax. Waaw, di wax affaire yi daal bu mu yem fii. Waaw, ñaanal nañ leen ba ñu am ko feneen ak feneen partout dans le monde, ñu leen koy ñaanal, parce que ñun ay sportif lañ, te ñun tamit si sport rek lañ yaakaar. Waaw, bu ñu gisee lu mel nii tamit dañ ciy kontaan bu baax a baax.
Mais beneen question bi si toog, may ma tuuti.
Lan nga gis ak lan nga wax mbër yi nga xam te ñoo nekk Parcelles ci salle bi?
Waaw, salle bi kontaan nañ si trop. Salle bi moom defe naa ne amul benn salle ak fu mu mën di nekk, amul mbër bu si am ak sens interdit. Waaw, parce que bërëbu entraînement carré rek. Tey jii sentir nga sa bopp tamit, fépp foo war a dem entraîner dem ko ñëwaat, yàqul la dara. Muy Parcelles, Pikine ak Grand, keneen ak keneen, salle bi ñëpp a ko bokk. Salle les jumeaux la, te salle les jumeaux yi wër na. Waaw, di nuyu tamit sama yeneen mbokk mbër yi ma fekk ñoom jël seen ñu leen nuyu bu baax a baax. Waaw, Fatma Dia mooy loolu, salle bi sax comme ni ko Siteu waxee, noonu la demee. Waaw, lépp xale day de sant sama gaay ku si mel ne capitaine Jabaate, di nuyu sama grand Coly Faye bu baax a baax a baax. Ah, xale yi presque daa am lu ma def tey si ma yéen pour jëwal automobile oui ma.
Waaw, di amaat contentement rek. Waaw, tey li fi xew tey jii muy inauguration xam nga les jumeaux bu Parcelles, xam nga di si kontaan bu baax a baax a baax. Lu ñu def nag tey pour waa Parcelles la. Tey ku ne xam ne les jumeaux famille la. Dañu bu ñu demee ba bokk ci staff les jumeaux, mais ñu tey famille la. Te macha Allah daal, ñu ñaan Yàlla mu yokk. Te bëgg nañ ko Pikine, bëgg nañ ko Pikine, xam nga bëgg nañ ko Tëngéej, bëgg nañ ko feneen ak feneen. Comprendre nga? Waaw, du sumay mag leen, sumay mag leen, sumay lépp leen, man ak ñoom xam nga démb la dépassé nañ sax ay affaire de salle entraîné. Maanaam man su ma demee ba bokk si staff bi, kon xam nga ñoom dañ maa boole seen bopp. Kon moo tax lépp lu xew rek wala lépp lu mën a xew rek, ñu dañuy ñëw bokk si. Lépp lu mën a doon dañuy ñëw sàmm suñu kàddu, lépp lu mën a doon dañuy ñëw taxaw si.
Waaw, ayca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yu Lutte TV. Ba léegi rek ñu ngi fii Parcelle, diggante unité 13 ak unité 18 muy salle bu bees les jumeaux. Waaye ñu fekk fi nag koo xamante ne yaakaar naa ne moom lépp lu ñuy def Parcelle war na ko mën a teewe, muy Go Faye, mon ami et frère. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare.
Ñu ngi leen di fay.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax, Boucar.
Tey mën naa ne ñii moo xam naa say frère lañ moom.
Yàgg na.
Say wóorale lañ tey.
Yàgg na.
Ñëw def lu mel ni tey, def ko sa biir gox tey, ban sentiment moo lay animé?
Ah, jërëjëf, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp. Waaw, tey nag comme ni ngeen ko gisee, c'est des frères qui se sont réunis fii si Parcelles Assainies pour jox ce joyau là nga xamante ne mooy salle de musculation Jumeau Fitness, ñu ubbi ko fii diggante si unité 13 jàkkaarloog unité 18. Li tax man mu neex ma, il y a 2 ans dama demoon si même inauguration bu mel nii nga xamante ne ñoom ñoo ko ubbi woon fee si Guédiawaye. Ñoom ñu amoon mëbët comme quoi que ne lépp lu ñu am Parcelles Assainies moo leen ko gënal.
Dëgg la.
Te si dans leur vision mooy ëllëg lu ñu mënti def ba ubbi Parcelles Assainies salle de musculation, waa Parcelles Assainies, muy mag, muy ndaw, muy jeunesse, muy sportif, mun si jariñu, dañ koy def.
Ñu koy def, dëgg la.
Kon rêve boobu noonu tey moom moo nekk réalité.
Ndeysaan.
Moo tax ñun dañ leen ci féliciter, parce que xam naa ne c'est des entrepreneurs yoo xamante ne am nañ ambition. Ni may wax rek ne c'est des modèles de réussite yi nga xamante ne issus de la banlieue. Parce que c'est pas évident nga nekk un jeune de la banlieue, nga juddoo fi, màggee fi, kenn poussé wu la, mais nga génneel sa bopp si société bi ba di mën a dem feneen di fa def ay xeetu entrepreneuriat yu mel yi. Lii day tax ñu koy wone pour encourager xale yi nga xamante ne quelquefois ils ont peur d'être des banlieusards.
Dëgg la.
Ils ont peur parce que dañuy yaakaar ne buñ la mayul loxo doo réussir.
Doo réussir, dëgg la.
Alors que l'exemple aujourd'hui est là. Donc moo tax tey si inauguration bi, bien que tey am na fu ma war a voyager, mais mënuma ñàkk a ñëw.
Dëgg la.
Pour plusieurs raisons. Mooy ñoom samay frère lañ, ñu defandoo lépp si Parcelles Assainies. Mais ñu am cër boo xamante ne chaque fois bu ñuy inauguré benn salle dañ may invité.
Dëgg la.
Du ngir sama jëmm, du ngir alal bu ñu leen di jox ak yooyu, mais parce que yéene bi ñu am si ñoom.
Dëgg la.
Ñoom moom lañ am si ñun.
Ndeysaan.
Te man xam naa ne boo ubbee seen xol yi ñoom, bu nekkoon tànn benn lay doon maire Parcelles Assainies, ñoom man la ñuy tànn, loolu leer na ma.
Dëgg la.
Kon man aussi bu fekkee góor laa, dama leen di yéene seen projet bi nga xamante ne moom mooy Jumeau Fitness, ñu dem ba am ko fépp ci Sénégal, am ko fépp en Afrique, parce que c'est possible de le faire. Am nañ jom bi, am nañ fulla bi, am nañ yar bi, te am nañ ambition bi. Moo tax mu ànd ak sama délégation ñëw di leen féliciter, Di leen ñaanal, mais di woo waa Parcelles Assainies yëpp. Képp kuy sportif, xamal ne am nañ salle de musculation boo xamante ne c'est dédié aux Parcellois. Et puis salle bii nii, c'est pour les Parcellois et par les Parcellois.
Inch'Allah.
Donc Boucar, di leen remercier yëpp. Wax waa Lutte TV ñoo inscrire aussi si salle En tout cas, merci beaucoup.
Incha Allah, waaw, incha Allah. Non, man damay ñëw.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Directeur, ziar naa la.
Jaajëf, ñu ngi
Defoon nañ ko daaw, ma daaw di jéeg fekkee ko ren na.
Si si.
Waaw, Yàlla ñu ko def ay ati at rek.
Amin, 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 amin.
Ngeen def lii tey biir Parcelle, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, tout d'abord ñu ngi nuyu ñëpp ñu nekk Lutte TV di seetaan. Ñu ngi béggee ñëpp, wax dëgg Yàlla, di siyaarewaat ñëpp, di nuyuwaat monsieur le maire. Xam nga moom dañ koy wax naan ko maire sans bureau quoi.
Ndeysaan.
Xam nga loolu moo gën a neex ci affaire bi, nga xam ne Parcellois yi dañuy sentir loolu ci moom quoi. Mooy da ngay yëg ne moom maire la avant muy toog ci bureau bi quoi.
Ndeysaan.
Loolu moo am solo si nit quoi. Yëg-yëg bi ñu amaat fii mooy contentement encore une fois de plus, ndax sànq moom monsieur le maire wax na sànq lu am solo. Mooy boo defee benn affaire structure, après yow du question que li nga ciy am wala dara, loolu du am solo. Li am solo mooy genre li ci population bi wala li ci habitants yi di bénéficier Loolu rek moo tax dañuy am sentiment de satisfaction.
Di jëriñu, dëgg la.
Bu ñu tegee benn affaire, nit ñi kontaan ci pour ñu mën a dem xooli jiwaat leneen quoi.
Ndeysaan. Kon fii daal c'est ouvert daal pour tout le monde daal, ku bëgg a traîner rek mën na ñëw traîner.
Waaw, à tout le monde.
Rawatina ak weeru koor bi moom, xam naa ne mooy loolu moom.
Koor gi ak tout le monde ah.
Incha Allah rabbi.
Wax dëgg Yàlla, di si woowaat waa Parcelles yëpp ah.
Ndeysaan.
Di leen wax ne seen yëf a ngi noonu. Comprendre nga, nañ ci jàppaat mu gën a taxaw, mu dox seen yëf la, mu taxaw seen yëf la. Bàyyi nañ ko à leur disposition pour ñëpp jàpp ci quoi.
Macha Allah. Aca Leuz, jaar nañ la.
Waaw, delloo ziar bro.
Leuz moom ci moniteur yi la bokk wala ci staff bi? Ci staff bi ah, ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar jàmbaar.
Naka yëg-yëg bi gars yi?
Sant ko Yàlla.
Naa la yaa ngi reetaan, daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, bu baax, ci laa dëkk.
Ah.
Waaw, saa dañuy bëggal saa su ne.
Ndeysaan. Loo mën a wax ci gars yi?
Waaw, maa ngi nuyu ñu fi nekk. Di ziar ñëpp. Di ñaanal, du ma wax sax Ousseynou Aziz, Jumeau Fitness rek.
Waaw.
Waaw, di ñaanal équipe yëpp.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom lañ mëbët.
Waaw.
Suñu borom mottali ko.
Ndeysaan.
Kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaanal tamit seen intention ci Go Faye.
Go Faye.
Suñu borom mottali ko.
Waaw, muy nit ku baax.
Incha Allah.
Waaw.
Na xol yi ànd rek, lépp xale koy def. Waaw, di nuyu ñëpp, muy coach Aziz ak yeneen coach yu nekk Géejawaay, yu nekk fële.
Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Man Kër Massar laa dëkk, mais Parcelle fii laa defee lépp, fii laa juddoo.
Ndeysaan.
Unité 8. École C laa jàngee, c'est Ibrahima Thiaw.
Ndeysaan.
Mooy loolu, booy PA laa.
Booy PA.
Di woo nag population Parcelle bi 1 ba 26.
Waaw.
Di leen wax ne bu ñu gisee bii passé, ñoom bulldozer ñi di faj seen mbër yi.
Waaw.
Boobu ñu ngi woon fële.
Boobu yéen ngeen fële.
Si bii nii.
Waaw.
Léegi nag Aziz gis naa ne. Waaw, Aziz gis naa ne.
Waaw.
Waaw, dafa indi waa Parcelle.
Pour gars yi Ndeysaan.
fay lu mel ne le. Mais dara mbër.
Waaw.
Affaire yi daal mu ngi noonu, ñëpp yokku ñaan yi.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom gën a yaatal affaire yi. Jumeau Town am fépp am. Parce que gars yi li ñu wuti, waxoon naa ko ci benn interview. Gars yi li ñu wuti feneen mu ngi fii nii.
Am na fi quoi.
Waaw, parce que boo gisee daaw, saison daaw, li féetee nii yëpp, amul ku ci mbër bu ci jël valise am génn.
Waaw.
Te ñoom ñëpp dañoo toog ci ay ndam. Waaw, kon liggéey bi mu ngi fii.
Gëm-gëm la quoi.
Waaw, te nag dama koy wax ñëpp. Ay jeunes bu ñu nekkee am benn ambition di liggéey.
Waaw.
Waaw, ñu leen jàppale, dooleel leen.
Ndeysaan.
Bàyyi leen xel.
Lii ñu defoon ko daaw si teewaayu Go Faye, ren aussi ñu defaat ko si teewaay.
Ñu defaat te incha Allah day continuer.
Waaw.
Waaw, Yàlla bii lay fay.
Bii lay fay.
Te ñii dañ koo baax le.
Daa mel ne moom tam waa Parcelle gars yi bëgg nañ ko quoi.
Non, dégg nga ma la wax.
Waaw.
Ñii du ñu ànd ak mooy loolu.
Dañu ànd ak coono.
Waaw, du ñu ànd ak coono ñoom job loolu.
Waaw.
Moo tax boo gisee man bu ma leen xamee ba léegi.
Waaw.
Amul ay kii nii, parce que man nii laa def. Man boo defee nii ma jaar. Non, yow waaye ñëpp ngay doon, parce que da ngaa baax.
Ndeysaan.
Boo nekkoon ngaaga fi doo fi dugg.
Waaw, kon Jaajëf.
yow amul ngaaga. Waaw, di ñaan daal ñëpp ñu ñaanal leen, waaw, doole leen, Yàlla doole leen sutura, dooleel leen.
Jaajëf.
Waaw, ba li nga xam ne mébét nañ ko, sama borom mottali ko. Am na mafia ay kulunaak gaa yëpp a ngi ci, yeneen kulaa yaa ngi nii.
Jaajëf.
Waaw, sama gaa yi ñëw ñu.
Bëggee.
Xam naa am na ñu nekk si yoon bi, mais dañu kii. Maa ngi teel, waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp.
Jaajëf.
Waaw.
Aja coach, ziar naa la.
Waaw, maa lay ziar, di la delloo jukkal.
Naka coono yi?
Waaw, sant alhamdulilah, gërëm Yàlla.
Naka salle bi?
Ça va, ça va.
Mais coach moom nokos rek nga mën a tudd.
Bon, nokos bi dafa am dama mënoon dugal.
Nokos mooy maanaam Ah yee, ok.
Donc buteur, j'étais un milieu de terrain.
Ndeysaan.
Je terrasse tout li nekk sama kanam ma koy jël.
Ndeysaan, loolu waral nokos bi.
Waaw.
Mais salle bi aussi pour ñu ñëwal nokos ko.
Waaw, on est là parce que boo gisee ñu ne yo nokos bi sax, coach Aziz la ñuy wax.
Coach Aziz, ok.
Parce que moom lañ nekkee Kër Massar, moom lañ xam.
Ok, coach Aziz.
Mais fii mun ma fi mën naan jaay affaire naan Aziz nokos la ñuy wax.
Waaw.
Muy góor, muy keneen ak keneen.
Waaw.
Góor bu nekkoon mer su ma ko waxee nokos lay wax.
Waaw.
Mënu ma ko bañ.
Mënoo ko bañ.
Voilà. Waaw, loolu la quoi.
Mais lii aussi yaakaar naa njëriñ la aussi pour dëkk waa ñi fi nekk ñëpp.
Waaw.
Mbëri rek, mais sport bi.
Xam ne tey c'est pour la santé.
Parce que dañ ne Waaw, mais meilleur remède rek.
Esprit sain dans un corps sain.
Sport la quoi. Parce que tey boo gisee ñun am nañ benn association bu ñuy wax Dakar Nakamu. Docteur Nakamu. Docteur yi ñoo ko def. Parce que dañ gis ne chaque jour dañuy recevoir les patients. Léegi ñu def benn salle de sport au niveau de monument de la Renaissance. Léegi salle boobu loolu malade yëpp fa la ñuy ñëw. Léegi malade dematuñu si hôpital yi, foofu la ñuy daje. Léegi ñëpp wér. Assane tamit ci loolu lay yëngu. Kër Massar. Hôpital bi sax dañuy kaas, il paraît, parce que gisuñu malade. Parce que déjà c'est salle les jumeaux. Tout près d'hôpital bi ñëpp fa la ñuy fajoo. Voilà, ba pare en plus ñun nous sommes des coachs yoo xam ne ay coachs yu qualifiés lañ.
Macha Allah.
Assane yor ay coachs yoo xam ne da leen jëlee fii, dañoo def suñuy preuve jàng ñëw, Assane jël.
Macha Allah.
Yaa ngi koy tey mu ñëw tijji fii, lii du mbetteel. Lii du mbetteel quoi.
Jaajëf.
Waaw, VIP bi du mbetteel.
Ndeysaan.
Raw si tamit aussi tamit moo waxaat tamit ci monsieur le maire. Parce que moom Assane wax na ko léegi ne nekk na maire ba pare, parce que nit kuy def proximité. Moom la Sénégal xam léegi. Parce que doo nekk sa bureau toog di wax, non non, da ngay def proximité. Te moom amul bureau.
Dëgg la.
Mu ngi ci nit ñi. Te dafay doon nitu dëgg.
Dëgg la.
Moom lu mu wax dëgg la, parce que bu mën a am football sax. Wuy ma ci dëgg lay football.
Dëgg la.
Day teg lépp ci leer ba mu leer. Donc tey bu nekkee maire du bett kenn.
Jaajëf.
Tey bu ko bëggee tamit du ko bett kenn.
Incha Allah.
Waaw, ñun Parcelles lañ dëkk, heure bu ñu waree voté dañuy yeewu di ko Assane waxee ñëw voté ko.
Incha Allah.
Te bu ñu amee tamit ku ñuy programme di la wax nga war a ñëw, da ngay ñëw force.
Incha Allah.
Waaw, te man léegi man sax si boppam. Damay après def ñaari moitié. Moitié politicien, moitié coach.
Moitié coach.
Waaw, te dafay dox.
Te loolu foo fay ko jar daal.
Waaw, parce que kii il faut mu toog.
Ndeysaan, jaajëf.
Waaw, day toog.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.